Ka ko jiite jamono bi Jamra attaqué les séries perverses yi wax waxi njaaloo ak waxi góor jigéen, Jamra dal ci kaw série. Kii jiite CNRA tey moo def déclaration dal suma kaw. Moo tax léeg-léeg mu am ñaan ma waaye doo dem CNRA. Ma ne ko lan la fewut koo xam ne bi Jamra di xeex góor jigéen yi, ki jiite CNRA moo ma attaqué, daal di def benn post bu ñu tuddee "Jamra arrête ton cirque". Voilà, kon nag kooku bu jógee ne day mettre en demeure TFM, alors je pense que wax ju yàqu la. Alors bref, nañu def très attention, parce que léegi li xew ci langue politique bi dafa am koy joteel mu xeeb la, jéggi la, dem attaquer sa wayjur. Barthélémy Dias, coow li ko fi toppoon temps yële wane na ko. Dañu jàpp baayam di ku baax, ku am expérience, yàgg servir le Sénégal en tant qu'administrateur civil, taf ko dugg ci vie intime am, daa di dugg ci mbirum waasoom, bay wax waxi juddoom. Mais bàyyi Barthélémy Dias, lan mooy yoonam dans le combat politique de Barthélémy? Booy saaga, saagal Barthélémy te bàyyi baayam. Badara Gadiaga, démb ak barka démb, am na ñoo xam ne dañu jéggi Badara Gadiaga, dal ci kaw Bàcc Gadiaga di baayam, wax wax ju ñaaw. Ñooñu ñu ngi fii, kenn convoqué wu leen. Voilà, kon nag nañu tëddee njaaxanaay te yemale ñëpp, parce que cybercriminalité ñun Jamra miin nañu leen. Le commissaire Ali Kandé ak le commissaire Djidiack Faye, depuis 4 ans Jamra ngi liggéey ak ñoom. C'est des officiers de police intègres, te benn politicien mënu leen manipuler. Moo tax ñun ñu ngi am yaakaar ne Badara Gadiaga dana génn tranquillement, dellu si njabootam, incha Allah.
Jërëjëf Mame Matar Gueye, moom nag moo doon àddu. Ñu xool keneen koo xam ne itam.
Waaw, mais xam nga bi mu ne Badara, laaj naa ko démb, on s'est parlé au téléphone. Nee na ma biñ koy téléphoné di ko convoqué, waxuñu ko luñ koy doyee. Voilà, kon nag man mënuma jiitu paaka ci mbaram, parce que xaw ma luñ koy doyee. Ok, baax.
Ñëw fii tax nga jàppal ko tànk, est-ce que tamit en tant que acteur buy xeex contre la déperversion du débat public, est-ce que ban message ngay lancé entre ñaari camps yi lu mel nii?
Waaw, message bi rek mooy nañu xeex ñoom, les deux camps entre ñoom, bu yeboo ñu mbëkkante, dóorante kurpañ, waaye nañu bàyyi way juru jàmbur yi, parce que gis nga Barthélémy Dias, gars yi dañ ko jéggi dem attaqué Jean Paul, taf photom, wax lu ñaaw ci moom, tudd mbirum waasoo ba ci juddoom. Badara Gadiaga xas ko, wax lu la neex, waaye léegi dañuy jéggi Badara Gadiaga dal ci kaw Bàcc Gadiaga, tooñ la. Alors moo tax nag loolu.
Doon benn combat. Combat bi mooy lan? Mooy li fi Senghor réussirut. Senghor jéemoon na nit ñi noppi, mu def li ko neex, antuwul. Abdou Diouf jéemoon na nit ñi noppi, mu def li ko neex, antuwul. Abdoulaye Wade jéemoon na nit ñi noppi, mu def li ko neex, antuwul. Macky Sall jéemoon na nit ñi noppi, mu def li ko neex, antuwul. Ousmane Sonko bu ñëwee bëgg a jéem nit ñi noppi pour mu def li ko neex, warul antu, parce que tout simplement lu tax warul antu mooy lu Abdoulaye Wade ak Macky Sall tële, Senghor ak Abdou Diouf tële ko, Ousmane Sonko waru ko réussir. Te nag booba la gënoon a naqari, ndax tey la waxukaay yi gën a bari, tey la nit ñi gën a taxaw.
Tey la démocratie gën a dëgër, waaye tey la àdduna gën a dox. Ñaar nag moo am, muy buñ la joxee mbir, dénk la ci lu bari, nga diggee ci lu bari, ñëw ba yegg si li nga diggee lépp mënoo ko, il faut nga jéem a def ay mbir pour jéem a nëbbu loolu. Sëg tële ngay nëbbu. Nëbbu gi muy nëbbu tëleem nag mooy lay woykat ba waxoon rek: wantoo tiriko niini goo dal fii, dal fee, dal fële, wax fii, wax fee, wax fële. Loolu cofe cofe life, loolu mooy dëgg, mooy ancien rapport yi lañ doon way. Loolu nag moo fi nekk ba tey. Waa Ngoyaan na windeeloo windeeloo mbaay mbaay, ñun nag windeeloo wuñ, dañoo taxaw benn place.
Nan nga gisee chronique bi nga xam ne également ñu bëri ñu ngi koy ŋàññi si ni ñu koy amale si télévision yi? Ñu jàpp ne aussi loolu bokk na si ay dérives yi nga xam ne dem na sax bay indi li nga xam ne responsabilité bi nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy jël su mel
Li ñuy ŋàññi ci chronique yi day, kenn du ma génneel benn vidéo boo xam ne vidéo bu ñaaw la te du bokk Pastef. Bu dee saaga, ñi saaga foofu la ñu bokk. Bu dee xaste, ñiy xaste foofu la ñu bokk. Bu dee wiññi malaanum sutura, ñi koy wiññi foofu la ñu bokk. Badara nag dañ koo dóor coup, mu delloo coup. Amadou Ba da koo dóor gauche, Badara dóor ko droite. Amadou Ba daa jàppoon ne moo dàq dóor Badara, mu dóor ko gauche, Badara dóor ko droite. Fekk lu ko jiitu woon daa wéqoon Amadou sa koor ga. Amadou daa ñëwoon taxaw, Badara wéq ko mu rëpp. Amadou ñëw indaale ñaari loxoom dóor ko gauche, ndax gauche rek la amee. Badara gëm mu dóor ko droite, mu ànd ak waa Pastef rëpp. Non, baatu wolof bi laa la wax. Dóorante gi xam nga mooy lan? Amadou moo indi dóor. Ki ñu woo pour débat, nga ñëw naan ay amoo këyit sàngam, amoo bac, amoo diplôme, ndax débat bi loolu la laajoon. Badara ne ko: man dey da ngeen maa sosal, li ngeen di wax kenn gisagu ko, waaye yéen tribunal bu Dakar lii la àtte seen patron ci politique, daal di tekki li mu àtte ci wolof. Amadou Ba joxe fa information boo xam ne yow mii xamoo ko woon, man mii xawma ko woon. Muy Ousmane Sonko, li ñu gëm la woon mooy moom ak Adji Sarr. Yaakaar naa yéen ñëpp daa ngeen dégg ñu ne complot la, Macky Sall moo def complot bi ak waa APR. Amadou Ba ñëw na déedéet, du complot, Adji da doon jaay, Ousmane doon jënd. Waa loolu ku ci woo Badara loo koy doyee? Bu ñëwee ba egg si loo koy doyee? Laaj naa leen ko yéen ñi. Non, c'est-à-dire amul leneen luñ ko woowee lu dul débat boobu. Leneen luñ ko woowee, da ngaa xam leneen lu dul loolu. Waaw, man dama ne la ndax dafa am leneen lu fi xew ci diggante bi lu dul débat boobu. Bu fi leen xewee rek nga wax ma ko, kon yaa ma koy yëgal. Waaye li ma ci yëg te mu fiy xew mooy vendredi jàkkaarloo, Amadou Ba ñëw indi ay dóoram, Bada taxaw mu dóor ko ñaari yoon, Bada dóor ko benn yoon, mu rëpp, moom ak waa Pastef tàllal loxo daan ni procureur dimbali ci, parce que loolu lañ dese. Pastef moom booy dóor ñu naan procureur kaay dimbali ñu. Dañuy woote lu ñu mënul, mooy débat. Mënuñoo débat, amuñu argument, liggéeyuñ. Waaye ki nga xam ne liggéeyoo, defoo ba pare bëgg a débat, booy débat looy wax? Kiñ dénk pour mu liggéey, liggéeyoo, booy débat, boo amul loo débat, da ngay saaga, da ngay xaste, da ngay xuloo.
Amadou Ba déglu nañ ko si suba, auditionné nañ ko si suba tey jii.
Waaw, loolu mooy li jaadu. Nañ déglu Amadou Ba, déglu Badara, wala ñoom ñaar ñëpp ñu toog, ñu lancé waat émission bi, mu démarré foofu. Amadou Ba waxaat, Badara waxaat, ba xam kan moo am dëgg ci ñoom ñaar. Loolu kay moo gën a neex. Na Amadou toog, Badara toog, ñu posé waat Amadou même question bi, seetaan vidéo bi, posé waat ko même question bi, mu ñëwaat ca lam ñëwoon, ñu déglu Badara mu tontuwaat. Suñ paree dañ naan leen, dañ naan suñ paree ñoom ñaar dañ xam ñoom ñaar kan moo ci am dëgg. Loolu mooy téere bi.
Merci beaucoup. Jërëjëf.